Duñ def lu dul ànd ak yéen ci alxalqa al ishrin, incha Allah. Ishrun, 20eelu jotaay baa ngi noonu. Kon gars yi ñu ngi ci travaux forcés bi. Nga fii liggéey bu métti la ñuy liggéey. Montagne bu toll nii lépp nekk ay xeer, ñu war koo toj ba mu jeex. Di nga bari ci dëkk yi foo dem foo xam ni nit ñi dëkk nañ fa léegi mu yaatu lool, fekk ay montagne yu mel nii la woon, waaye ay prisonniers yu ñu jàpp ñoom lañ koy tojloo, di leen ko tojloo ba mu mujj neex a jaar. État nga xam day ñëw rek commencé def liggéeyam. Ay waa ji daa mel ni menu diis na de. Ah, daan na de. Waaye mbokk yi, gis ngeen ñëpp a ngi seen liggéey, waaye Yusuf moom bàyyi na lam doon def, ñëw di ko taxaw, di ko dimbali. Moom fu mu nekk rek dana def dara. Loolu am solo la. Nit ki foo toll rek fexeel ba di def loo xam ni dana la jariñ, waaye dana jariñ fi nga nekk. Nee naa bàyyi ko, ndaxte lii dañ koy tere, dañuy tere ko ci dimbali kenn.
قلت لك أفلت.
Nee naa la nga bàyyi ko, bàyyi ko, bu ko dimbali, jugal aywa.
أفلت.
Nga duma yangoog ñi ngay dolli ba tey di duma. Allahu akbar. Waa ji kontaan na mi mu fa ferkapta. Ànd ak duma yëpp.
كف عن ضربه.
Nee na bàyyil duma yi. Góor gi nee na ko bàyyil duma yi, déglul bu baax.
اسمع، إن قمت بجلد يوزرسيف مرة أخرى فكلنا سنتوقف عن العمل.
Boo continuer di ko dooraat beneen yoon, ñun ñëpp danañ arrêté liggéey bi, danañ bàyyi liggéey bi. Yusuf kenn du ko dóor. Waaw, ndaxte daf leen amal njariñ nag. Moom na àndu ci moom. Kon bàyyi ko.
أكملوا عملكم.
Kon ne leen seen liggéey.
أنت دائما توقع نفسك في الحرج من أجلنا يا يوزرسيف.
Yusuf, yaa ngi dugal sa bopp ci ay jafe-jafe ngir ñun.
أنا إنما أقوم بواجبي.
Nee na man li ma war rek laay def, ndax li ko war mooy dimbale nit ñi, taxawu leen. Waa ji nee na ko Yusuf daal toujours yaa ngi dugal sa bopp ci ay fitna yoo xam ni yaa ngi sonal sa bopp ngir ñun. Mun ko man li ma war rek mooy moom lay def, mooy doomu aadama dama ko war a dimbali, ndaxte loolu mbokk jikkoy yonent la, ci makarimul axlaq la bokk. Gis nga gàddul na ko mbir ma ndeysaan. Wallahu fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dana dimbali nit ki fekk yaa ngi dimbali sa mbokk, Yàlla dala dimbali. Gis ngeen la muy metti metti yëpp boole na liggéeyam ak liggéeyu waaja léegi. Loolu nag ku ci nekk mën nga ci jànge, parce que li tax ñu indiwaat kii bi mooy ku ci nekk rek
لنكن حذرين من نينيفر كبتة، فمن المحتمل أنه يخطط للانتقام من يوزرسيف.
man cee jànge. Nee na xam naa ni man mi fer capté ma mi ngi tëral ay plan pour fayu ci Yusuf la mu ko defoon ci kaso.
انتهى العمل، تهيأوا للذهاب الآن.
Liggéey bi jeex na, préparé leen ñu dem. Gis ngeen foofu kon leçon ba ngeen fay jëlee, ñun ñëpp ñu mën ko faa jëlee, mooy taxawaay bi nga xam ni feeñ na fii ci Seydina Yusuf alayhi salaam, ci ay liggéey yu métti yoo xam ni seq na ko ñeneen, ku ci nekk am ci waaru rëy woo war a def, ca ñu interdire, maanaam tere ni bu ci kenn dimbali kenn, ku ci nekk liggéeyal sa liggéey bopp, amul dimbalante. Waaye Yusuf gis ngeen waaja ba mu lottee sonn, moom bàyyi na liggéeyam dem di ko dimbali. Terewul duma nañ ko ca, waaye ba tey dékku na ko. Waa ji ni ko daal yow di nga toujours rek yaa ngi dugal sa bopp ci ay jafe-jafe ngir ñun. Mun ko man li ma war loolu laay def. Li ma war a def mooy ku ci nekk ku ñu war a taxaw ñu taxaw la ca. Loolu mooy lu ñuy wax al insaniya, ca mooy nite. Loolu lépp day dellu ci makarimul axlaaq. Gis ngeen martaw bi ko Yàlla jox fi mu toll, waaye teewul rek mi ngi taxawaay ci nit ñi, nekk comme seen surga, nekk le serviteur De la nation, c'est-à-dire kuy liggéeyal xeet wi. Yonent bi nee na woon: sayyidul qawmi xaadimuhum. Xeet wi, ki leen di liggéeyal, di taxaw ci seen mbir, kooku mooy seen sang. Waaye Zuleyxa mi ngi contrôlé. Gis nañ ni daal fi mu nekk ni la ko jaaxal mooy gars yi saa yu ñu xëyee rek, ay yéreek, ay lekk ak ay naan ak ay garab ak yépp ñu ngi koy yóbbu ca prison ba. Ca loolu musta am. Kon Yusuf moo tax loolu am. Loolu nag dérangé na ko.
أمن خدمة سيدتي؟
Ndax soxna si am na lu ñuy liggéey?
في القصر على
Dafa am mbir yoo xam day xew ci palais bi ca man yëguma ko.
أنا قد كبرت.
Soxna si, man day léegi ko mag mag laa nag léegi.
أستطيع أن لا أدع أن يخفى علي.
Ba tey du ma deñ ba tey Depuis ba ma nekkee xale ba léegi, lu ndaw ndaw rek ma jox la information. Kalima ma doy na.
لقد علمت أن أهل القصر
Man xam naan daal waa palais bépp dañoo mujj nekk benn mbooloo, ku ci nekk di jéem a def lu baax, di ko defar Yuusuf, di ko yóbbul ay lekk ak ay garab.
الخبر.
Nee na ko loolu ko la jox xibaar boobu? Loolu dara newu ci.
مقلقا.
Ah, loolu du xibaar buy jaaxal nit. Ah kay, jaaxal na ma.
أصلا بسجن يوزرسيف.
Lan moo taxoon ñuy tëj Yuusuf? Est-ce que kontaan ak bégal ko moo taxoon ñu koy tëj ko?
نسيت سيدتي.
Nee na ko fàtt naa tuuti, waaye nag
إن أمضى يوزرسيف فترة سجنه برخاء
Yuusuf bu dee dafa nekk foofu ak mbégte, waaye teewul ñu sàkk yeneen pexe rek.
ذلك.
Amaan nga beneen place, amaan nga beneen temps pour mën a andi beneen plan encore, comme que loolu daf laa déranger.
لأفعلن شيئا ينقلب السجن جحيما.
Dinaa def loo xam ni kaso ba dana mujj soppeeku ci Yusuf nekk safara ci moom. Du ma ko bàyyi. Dinaa def loo xam ne daal dégg naa kaso ba léegi neex na ci moom, dana mujj wëlbatiku nekk safara ci moom. Kon soxna si bàyyeegul ba léegi, waaye gis ngeen ki nga xam moo yor kaso bi toujours mi ngi contrôlé, waaye mi ngi gis ni Yusuf mi ngi gën a def lu baax.
ثيابكم البالية.
Yusuf nee na bala ngeen a sol yére yi, da ngeen di summi seen yére yi nga xam ne seen yére ràpp yi ngeen soloon, summi leen ko, ngeen sol yii nag yu bees yi. Kon daf ko sàkk woon ci waa ji.
أنك لا تحتاج إلى ثياب.
Gis naa ne yow soxla woo yére sax, ndax sa yére yi dafa rafet.
أحتاج إليها مثله.
Ah kay, soxla naa ko de.
لا يناسب المكان.
Ndaxte yére bi méngoowut ak place bi.
أفضل أن تكون كثياب السجناء.
Damaa bëgg mel ni prisonniers yi, yére yi sol ma ni yére yooyu laa war a sol. Gis nga bi mu ñëwee dafa jox mag cër, mooy jox ko mag mi ni ko léegi na ko séddale.
إن لم يكونا مناسبين فقوما بالتبديل فيما
Loolu am solo la. Waa ji nee na yére yi de méngoowut ak sama yaram yi. Mun ko ah kon da ngeen soppa, da ngeen di weccoo rek, weccoo leen. Mbokk yi, gis ngeen joxe cër gi Yusuf def, mooy ndeysaan bi mu ñëwee lépp mu tegaat ko ci loxoy ku ko mag pour mu continuer ko. Waaye yére bañ ko joxoon moom xalaat na ni daal na ko jox keneen, dimbale ko keneen au lieu que moom mu koy sol. Mooy al isaar wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy gënale seen bopp ci ñeneen donte soxla nañ mbir ma. Waaye waa ji de ñu xool ba xam ndax dina jël. Ndeysaan, gis nga xol baa yàqu ndeysaan, nu nangu. Gis ngeen iñaan ga feeñoon ci mbokk Yusuf ya feeñaan na fii ci kaso bi ci moom. Moo tax bërëb boo nekk rek, loo fay liggéey rek, am na koo xam moom du musa ànd ak yow, waaye bu mu la teree baare, demal rek. Nga xoolante nag ka yor liggéey ba ndeysaan. Waaye feeñal tamit mbégteem ci moom, ndaxte lim sàkkoon mooy ñu may leen ay yére, ndaxte yére yi yor yàgg na ay at ak nii mu nekk seen yaram yi. Waa ji tamit dem na sàkk loolo, indil nañ leen ko. Waaye daa mel ni kii moo ni mi ngi noonu jëm si nag ci kaso bi di gëstu ñaari gaayam yi. Jàmm Yàlla yi Yàlla na wàcc yéen ñaar.
ماذا تريد؟ ماذا تفعل
Loo bëgg, looy def fii?
هيا قل لي يا بني.
Yow sama doom, wax ma ndax da ngeen a jàpp waaju ñuy wax
تحتجزون سجينا
أنا لا أدري.
Apophis?
من أنت وما علاقتك به؟
Déedéet, yaay kan? Loo seq ak moom?
أنا أكون أحد أقاربه.
Man jege ñaaleem laa.
لقد اختفى منذ مدة.
Dañoo ay jamono gisuñu ko.
كان حيا.
Xamuñu ndax mi ngi dund.
لا ندري إن كان ميتا.
Xamuñu ndax dafa dee.
إن عائلته وأقرباءه
Njabootam gi ak jege ñaaleem yi ñoom ñëpp dañoo jaaxle, seen xel dalul ba tey.
ليتنا نجد له أثرا
Aka neexoon ñu gis benn jeexit ci moom wala ñu dégg benn xibaar ci moom. Bu ko defee mbégte ñu mën koo dugal ci xolu doomam yi ak doomam yi ak yaayam ji nga xam ne mag la ndeysaan.
حضرتك دمان.
Kiramen.
السجينان اللذان وضعناهما في الحجز المنفرد ما كان اسمهما؟
Ñaari prisonniers yi fi tëjoon. Ñoom ñu luy seen tur?
وماذا تريد من ذلك؟
Lu ngeen bëgg ci ñoom ñaar?
يبحث عن قريب أبوبيس، فظننت أنه قد يكون أحد السجينين.
Dafa am waaju leen di wër. Apophis la tudd. Daa mel ni daa xam kenn ci ñaari ñooñu.
تعال.
Ah.
ما الأمر؟
Lu xew?
ماذا تريدان مني؟
Lu ngeen bëgg ci man?
من أنت وما الذي تريده من أبوبيس؟
Yaay kan ak loo bëgg yow Apophis?
أنا أبحث عنه. لقد انقطعت أخباره عنا منذ مدة.
Loo bëgg ci Apophis? Apophis daal laay wër, ndaxte ay xibaaram jotu ñoon benn xibaar ci moom.
اتركاني.
Bàyyi leen ma, ñëwal, dinañ xam ni ñuy def ak yow. Wàcc leen ma. Ajaban.
Ay waay, lii yéemu na waay, borom nel bi.
هل أنت من كهنة معبد آمون أم أنك من أقرباء أبوبيس؟
Ndaxte yow da nga bokk ci labbe yi nekk ca kaso kii ba pale ba lala ca église ba,
نعم، إنما أنا أحد أقربائه. أفلتني، أفلتني.
أيها الحارس،
wala yow da nga bokk ci ñi nga xam ni ñooy mbokk
نعم سيدي.
اذهب على وجه السرعة إلى علي المقام بوتيفار.
yi mu ni jege ñaalem la. Gaawal demal ci Potifar.
قل له أرسلني كيدامان وهو يقول لك لقد اعتقلنا شخصا كان يبحث عن أبوبيس.
Nee na ko Kidamin moo may yónni. Nee na am na benn waay bu ñu
هيا بسرعة.
سمعا وطاعة.
jàpp bu ñuy wax Apopis. Ah, benn waay bu ñu jàpp boo xam ni Apopis la doon seet. Cey nga day comme que état dafa toll ci enquête ca waxoon ni lépp bépp lépp lu feeñ lu jëm ci ñaar ñooñu ñu jàppoon ca ñu doon def coup d'état bi, nañu fexe ba surveiller leen, bàyyi leen xel. Lépp bépp information bu jógee ci ñoom rek ñu xool ko. Waa jaa ngi noonu nag.
لا يحق لكم أبدا أن تسجنوني هنا.
Jaaduwul ngeen may tëj, war leen maa tëj.
سوف أشكو أمركم إلى ألخماه الكاهن الأعظم.
Dinaa leen boole ki nga xam ne mooy Alex Maahu, nga xam ne mooy labbe bu mag bi.
إذا رأيته فيمكنك أن تشكو إليه، أما في الوقت الحاضر فأنت ضيفنا.
Waaw, soo ko gisee baal ba gis ko, soo gisee nga jàmbat ko, dégg nga. Waaye tey moom fi mu nekk nii yow suñu gan nga, bàyyil ba gis ka ngay wax.
لا يحق لكم أن تقوموا بسجني واحتجازي. افتحوا الباب، افتحوا الباب،
Waleen na jug ci jéem a tëj.
أيها الحارس،
Tijjil buntu bi, tijjil buntu bi.
سوف أشكو أمركم. افتحوا.
قم بنقله إلى الزنزانة المقابلة.
Yow mi nga xam ne yaay gardien bi, toxalal waa ji yóbbu ko ci beneen prison bi bi mu jàkkaar lool. Góor gi jommi na de, waaye kilifa gaa ngi noonu di ñëw Potifar, ndaxte comme que enquête bi ci moom ci loxoom la ko buur bi tegoon, ca moo waxoon ni bépp lépp lu ndaw loo xam ni jëm na ci ñaari ñaw ñu tëjoon ñu doon def coup d'état bi, képp ku ñëw di leen laaj wala mu leen di seet si, na ngeen fexe ba wax ñu ko rapidement.
انتقل.
Xam ngeen kii ma ni moomu ñu tëj foofu, ñu jàpp labbe boobu, moom moo nekk bras droit ki nga xam ni mooy Alix Maahu, maanaam lebba bu mag bi, kookoy loxo ndeyjooram moo topp ci wetam, comme que moo ko digaloon, moo leen digaloon pour ñu def coup d'état bi. Donc toog nañ ay jamono amuñu benn information, coup d'état ba mujjul sotti. Lay na mu ni na dox nag pour seet si leen, jéem a seet ndax nekkuñu ci prison beeg ñooñu, waaye ndax moom dana ko jural jàmm. Nga mi ngi ñëw pour xool kan la. Daa mel ni xam na ko de.
هذا كيموني كاهن معبد آمون.
Kii mooy kii moo ni labbe la bu nekk ca église ba, mooy loxo ndeyjoor Alix Maahu nga
إنه اليد اليمنى لأرخماه الكاهن الأعظم.
وما الذي يربطه بأبوبيس؟
xam ne mooy labbe bu mag. Waa lu mu seq ak Apopis?
لقد أصبحت على يقين الآن أن مكر السوء بحياة أمن حوتب قد تم تدبيره من جانب كهنة أمن حوتب.
Xam naa bu leer ni luñ pexe bi ñu doon def ci Amin Xawtib, kon la pexe ya ma nga jóge woon ci Alix Maahu nga xam ne mooy moo jiite église bi.
عليكم بالحذر من أن يتصل به أحد، وانتبهوا ألا يخرج من هنا على الإطلاق.
Fexe leen ba bu kenn jokkoo ak moom, bu kenn
سمعا وطاعة.
أجلبوا أبوبيس وبيناروس إلى غرفة التعذيب.
xam fi mu nekk. Léegi na ngeen ber Apopis ak Binarus, ber leen ci cellule individuelle yi nga xam ni yàlla na Yàlla rëbb leen.
عليكم اللعنة! ما أحقركم!
Moom ñan la mere? Waa église bi la mere, kenn gën leen a xeebu.
أرجو لكم الهلاك!
Yàlla ngeen alko, yàlla ngeen dee.
يا لي من أحمق! لقد أردت أن أخفي هوية من قاموا بتحريضي وهم لا يكترثون.
Man dama dof, man maa ko doon nëbbal mbir mi, waaye gis nga ko.
إنهم عديمو الحياء وعديمو الإحساس أيضا.
Ñoom amuñu kersa, amuñu yëg-yëg.
تعسا لك، لو أن أيديهم تصل إليك لما أبقوا على حياتك.
Yow yàlla nga tuskare. Bu fekkoon seeni loxo agsi na fii,
ألا ترى أنهم يخافون أن تشي بهم؟ ومع ذلك أنت ترجو أن يخلصوك.
kon da seen mbir leer na bu yàgg. Ah, yaa ngi doon yaakaar ñu bàyyi la. Ah, waxoon naa la nga weer leen. Ñu ngi nii di ñëwuñu, yónneewuñu.
اخرجا بسرعة،
Looy jàmbat? Ngeen leen yéen ñaar, gaaw leen. Lu nar a xew?
إلى أين تأخذوننا؟
Fan ngeen may yóbbu?
سوف تعلم.
Fi ngeen ñuy jëme di nga ko xam.
تحرك.
Doxal ñu dem, di nga xam fi ngeen jëm.
أنتما تعرفان كيموني الكاهن بالطبع.
Yéen ñaar xam ngeen Kéemoon yi nga xam ne mooy labbe bi.
نعم،
Leen dëgg, waa ji da doon bëgg a wax, gis nga.
إنه كاهن
Waaw, xam nañ ko de. Labbe la bu nekk ca.
لقد أتى كيمون الكاهن اليوم باحثا عنك، فلماذا يا ترى؟
Dafa ñëw di leen seet si.
لماذا؟
Bu ngeen seq.
أنا لا المقام.
Lu tax mu leen di seet si? Man kay xawma ko de.
لا أدري.
Xawma de. Gis nga Binarus bëgg na sawaay wax dëgg, waaye sawaay moom ñu xel dëgg ñu bàyyi la rek.
فكر جيدا.
Xalaatal bu baax.
فلعلك تستذكر.
Amaana di nga fàttaliku.
لن يبحث عنك من دون سبب.
Xalaatal bu baax la ngeen Parce que amul am na seetu la ngir am lu ko ñàkk a waral, kon am na lu xew.
لا، أنا لا
Fàttaliku ma dara de, fàttaliku ma ma seq ak moom de.
أنا سوف أساعدك لكي تتذكر.
Danaa la dimbali pour nga fàttaliku. Xam nga da ngaa fàtte, naa la dimbali léegi pour nga fàttaliku. Bul def loolu.
أنا لم أفعل شيئا.
Déedéet waay, defuma dara.
اتركوني، أنا لا أعرف شيئا.
Bàyyi leen ma. Xaw ma dara ci li ngeen may laaj.
أرجوكم صدقوني.
Xaw ma ci lenn. Yaakaar naa leen. Ay waay, dëggal leen sama kàddu gi.
أنا لا أعرف اتركوني.
Gëm leen li ma wax. Xaw ma ci dara.
أرجوكم.
Bàyyi leen ma waay.
شيئا، لا تضربوني، أرجوكم.
Ay waay, bu leen ma dóor.
تضربوني.
Ay waay, yaakaar naa seen mbaax, bu leen ma duma waay. Ak leel bii day ah waa ji de ci leel bi lay caw moom. Prison kay buñ la fa tëjee moom, boo waxul moom di nga danañ jaar yow foo xam ne yàlla nañu um. Waxal dëgg rek ñu bàyyi la. Mbokk yi, am na ci prison yi ay cellules yoo xam ni dañ lay booleeg ay góor jigéen ñuy foog yow fo yu bon.
كفى ضربا.
Ay waay, yar yi doy na waay. Ay waay, duma yi doy na waay.
تكلم، صدقوني.
Bàyyi leen ma, dinaa wax, dinaa wax, dinaa wax. Dóor yi doy na. Ndeysaan.
سأتكلم.
Ay waay, ndeysaan, mbokk yi, ponka la ngi jooy de.
تكليفي من قبل الكاهن الإخماهو أن أقوم بدس السم.
Alix maahu moo ma waxoon, moo ma joxoon, moo ma waxoon na rey buur bi.
هو لم يوافق بادئ الأمر.
Maag Binarus lañu santoon mbir mi, waaye Binarus daa ragal.
كانت الخطة أن أقوم بدس السم في طعام
Plan bi ñu tëraloon mooy ma def poson ci ñam bi, Binarus moom def poson ci lekk gi, ci naan gi. Waaye man def naa ko.
لكن بيناروس لم
Def naa lañ ma digaloon, waaye Binarus moom deful dara.
الخوف على مائدة الطعام ولهذا الخطة.
Dafa ragaloon. Moo tax deful lool. Loolu moo tax nag suñu plan bi daal di échoué.
بيناروس لكان
Suñu kii bi daal di sooy nag. Bu Binarus moom waxul woon, lépp dana leer. Kon buur ba nañ ko rey. Cëy, leer na kon léegi.
ما الذي جعلك تندم على وقمت بإخبار الملك عن هذه المكيدة؟
Alix Maaw moo leen yebal. Lan moo tax Lan moo tax waxoo buur bi li xew?
كنت قد سمعت أن ملوك مصر هم أشباه الآلهة.
Dama déggoon ñu ni buuru Misra yi daanaka ñoom genn wàll yàlla lañ.
وأنا أعلم أن الآلهة لا يمكن قتلها هل يمكن؟
Waaw, ma ni ma jàppoon ni yàlla kenn mënu koo rey, moo tax mënu defuma tamit lañ ma santoon. Est-ce que rey yàlla mën naa nekk sax?
زجوا بهما في السجن العام.
Yóbbu leen fa ñëpp nekk léegi. Léegi jëru ngeen leen di ber, comme nga xam nañ li xew, yóbbu leen li xew, yóbbu leen fële ci nit ñi.
على القضية.
Ndax léegi il faut ñu boole leen nag pour ñu xam ñun comme ay témoins lañ, ñu yóbbu leen nag ci enquête bi ñu war a def, ñi nga xam ne ñoo leen yabaloon, muy alixma waa église ba, muy labbe ye. Il faut nag léegi ñoom ñu nekk témoin, parce que mbir mi léegi leer na.
احذر ألا يعرف أحد اسمي بيناروس وأبوبيس
Fexeel ba bu kenn xam seeni tur ñoom ñaar ak fi ñu nekk, bu ko kenn xam.
حياتهما في خطر.
Ndaxte ñoom seen dund dana nekk ci danger, parce que mën nañ leen a firnaal, mën nañoo fexe pour rey leen. Waaye nag kii leen doon wut si nag moom, lu may def ak moom mi ngi noonu, ndeysaan, daa sonn.
أبقوا عليه في السجن المنفرد.
Moom bàyyi leen ko foofu, ber leen ko.
ولا تخرجوه منه ريثما أحدث الملك في شأنه.
Bu leen ko génne lu dul li le temps muy waxtaan ak ki nga xam ne mooy buur bi.
أين يوزرسيف؟
Ana Yuzarsif? Dama kaa bëgg a gis.
على يوزرسيف.
لا لا.
Demal woo ko yow. Déedéet, déedéet.
أريد أن أراه من بعيد.
Dama ko bëgg a gis fu sori, tiim ko di ko gis te duma gis. Loolu laa bëgg. Bëgguma jàkkaarloog moom kanam ak kanam. Ah, gis ngeen Yusuf, ñëpp ko namm. Ndeysaan, buur bi mënta dem lu dul muy gis Yusuf, waaye nee na bëgguma nag gisanteeg moom direct. Léegi nag dafa bëgg a xam Yusuf ci lan la nekk. Waaye mbokk yi, gis ngeen Yusuf ba tey.
كلهم يحبونه.
Nee na ñun fi tëj ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg, ñi ko tëj ak ñi fi tëj. Nee na Yusuf moom ñëpp ko bëgg, waaye moom bëggul lu rafet.
الجميع. والمحتاجين.
فإنه كان أيضا يقف بوجه المستكبرين والظالمين.
Ndaxte li nit ñi soxla ma du ko def. Ndaxte dafay yor jikkoy tooñkat, maanaam dafay tooñ ba pare day kii.
كلما لقيته وجدته إما ساعيا مجتهدا في حوائج غيره وإما واعظا للناس وناصحا لهم.
Dafa rëy. Man daal lépp lu ma yaakaar ci moom gis naa ko, benn muy dimbali nit ñi wala mu leen di waar, di leen taxawu. Ndeysaan, moom loolu mooy liggéeyam ci prison bi, dimbali nit ñi ak di leen taxaw wala mu leen di jàngal, nekk koo xam ne day liggéey ak ñoom ci wàllu social, waaye tamit nekk seen guide spirituel.
لقد علقت عليه آمالا،
Waaw, di defar seen ruux. Ni ko sama yaakaar yëpp ci moom laa ko wekkoon.
لكنهم منعوني.
Waaye ñoo ma tere, gaayee ma tere, gaayeen mooy soxnaam. Waaw, bëggoon naa sama yaakaar yëpp, bëggoon naa lépp lu ma bëgg rek mu def ko. Sama yaakaar ci moom laa ko wekkoon, waaye nag mayuñu ma soxna si, mayuñu ma kii, ndaxte moom soxna see ko xaw a kii.
لقد زار سجن زاويرة اليوم أحد كهنة معبد آمون ويدعى كيموني، وقد كان حراس السجن مستعدين بناء لأوامري لاحتجازه، وعندما علمت بالأمر قصدت السجن من فوري.
Tey damaa demoon, am na ko kenn ku bokk ci église ba ku ñu wax kii moom dafa ñëw seet si woon ka nga xam ni mooy prisonnier ba.
اعترف أبوبيس أنه وامتثالا لأوامر ألخماه كان ينوي إلحاق الأذى بحياة الملك،
Ba ma déggee loolu nag ci laa daal di ñëw ca kaso ba nag, ndaxte ba ma leen laajee nag def enquête bi, gis naa ni Ali Abu Piis moom moo doon sàkkal pexe ki nga xam mooy buur bi.
وقد أخذ معه بيناروس رغما عنه.
Waaye nag la ko waral mooy Alixmaahu moo leen yebaloon pour ñu rey la.
أظن أن الوقت قد حان لاتخاذ تدبير بحق المعبد.
أشك أن نستطيع التخلص من المعبد بسهولة.
Léegi nag sàkk ay pexe ci ñoom nag doy na. Dama bëgg daal ñu seet nuñ ci génn ñu nag.
إن الثروة التي يمتلكها المعبد تمكنه من حشد جيش عظيم بوجهكم بكل يسر.
Waaye xam nga ni doole ji ñu joxoon, teraange yi ñoo xam ne moom lañ joxoon waa église ba, moo tax tamit ñoom doole yi ñu amoon doole ba plan bu
إني أرى ما يفوق 10,000 القتلى في هذه الحرب.
يا جلالة الملك، لا ينبغي أن نستخف بمكانة الإله أمون بين الناس، صحيح؟
nekk ñu bëgg ko tëral, am armée ba bëgg dal sa kaw. Nee na ko yàlla amun waruñu ko woyefal nag.
ماذا إذن؟ هل علينا أن نجلس ونتفرج ونختار السكوت على التصدي لهذه الخيانة العظمى؟
Lu ngeen bëgg? Ndax dañuy toog di seetaan, ah, ñu noppi rek, gaa yi di dal suñu kaw, ñiy wor bëgg a dal suñu kaw. Loolu ngeen bëgg yéen? Loolu mënta nekk.
يجب علينا أن ننتظر فرصة مناسبة.
Dañoo war a xaar beneen occasion boo xam ne méngoo nag jamono.
في الوقت الحاضر يجب ألا يعرف أحد بنبأ اعتقال كيموني وبيناروس وأبوبيس ومكانهم، بما أنهم يشكلون شاهدا ومستمسكا حيا.
Bu ko defee kenn dañoo war a fexe ba kenn du xam xibaaru ñële, Binaaru ak Apopis ak Kimon ñoom ñëpp. Comme que dañoo war a def ay témoignages yu mag,
نبقي عليهم حتى يحين الوقت.
لا تتحجج يا أبي، يجب أن لا نعطي الكهنة فرصة التهيؤ وإعداد العدة.
nañ leen fa bàyyi ba ci kanam ñu xool. Nee na bu leen xaar
لقد وضعت لكهنة المعابد خططا أرجو أن تسنح فرصة تنفيذها في أقرب وقت.
labbe yi, buñ leen may benn occasion, nañ dal seen kaw. Nee na ko gis nga, tëral naa benn plan boo xam ni dinaa mën a seet nu ma jëflante ak ñoom.
أقترح أن تدعو الكهنة إلى هنا وتضعهم وجها لوجه مع السجناء.
Li ma bëgg daal mooy nga woo leen, woo prisonniers yi pour ñu enquête leen.
إن أقدموا بعد المواجهة على الاعتراف بصلتهم بالمعبد يمكنكم اعتقالهم هنا وإرسالهم إلى السجن فورا.
Nee na ñoom d'accord nañ ni ñoom am nañu relation ak kii bi, église bi.
بل نقطع رؤوسهم، ولم السجن؟
Léegi nañ leen tëj ci prison bi rek. Nee na déedéet, dañuy dagg seen bopp yi, amul tëj.
كلا، أنا لا أوافق على إراقة الدماء. إن الاعتقال والسجن كافيان لإبطال مؤامراتهم.
Nee na bàyyi de, man d'accord mooy pour suñ tuur seen deret. Tëj leen ci kaso bi doye tuutal leen, loolu doy na sëkk. Waaye tuur deret moom, man wax dëgg man bàyyi ànduma ci, ndax doom ji moom ndeysaan ba mu jàkkaarloo Yusuf am na lu Yusuf dem ci def ci moom, moo des ci moom ba léegi.
إن القلب الرؤوف لدى ولي عهدنا الفتي لا يمكنه أبدا أن يوافق على إراقة الدماء، ولكن ما العمل؟
Moo tax lu ñaaw bëggu. Xam naa ne sa doom ji dafa am yërmande, moom bëggul ñuy tuur deret. Waaye nag lan la ñuy def nag?
قد يكمن صلاح الملك أحيانا في معاقبة المخطئين.
Nguur dana toll ci am doole foo xam ne lu nekk mën na koo def.
أنا أؤيد رأي أمنحوتب الشاب، فإن اعترف أبوبيس بعد مواجهته للكهنة فإن لنا الخيار في اتخاذ أي إجراء بحقهم.
Waaye Amin Xawtib xalaatam daal la bëgg ñu def ko. Bu fekkee Apowis d'accord na li lam def moo ko def. Léegi ñu seet ban buñ demee ba xam ba lépp leer rek, danañ am benn décision buñ jël, danañ am benn dogal buñ jël boo xam ni moom dana leer.
إذا باشروا بالإعداد لهذا اللقاء والاجتماع بأسرع وقت.
Kon gaaw leen préparer jotaay boobu, ñu seet enquête bi nan lañ koy defee, ñu dajale ñi nga xam ne ñooy labbe yi ak ki nga xam ni ñi nga xam ne ñooy ñoom Apopis ñi doon tante li nga xam ni mooy coup d'état bi. Bu ko defee ñu def enquête bi. Kon fi ngeen gis ni ñaari buur ñoo fi feeñ, ñaari doole. Labbe yi, maanaam ki nga xam ni mooy Potifar ak ki nga xam ni mooy Amin Xawtib. Amin Xawtib mooy buur bu mag bi, waaye kii mooy gouverneur bi. Lépp lu jëm ci état bi ci loxoom lañ ko teg. Kële nag moom mooy buur bi nga xam ne daanaka yàlla lañ ko jàpp.
ما الذي حصل؟ هل من جديد؟
Lu xew soxna si daam lu beesaat.
لقد وصلتني أخبار تقول إن أوضاع يوزرسيف في السجن هي على أحسن ما يرام، وإنه يقضي أياما هنيئة،
Xibaar yi dikkal na ma ni condition yi Yusuf nekk dafa neex. Nee nañ daal ma nga fa nekk ci bis yu neex a neex.
رأيت ذلك اليوم بأم عيني.
Ne loolu kay maa ko gisal sama bët, maa ko gis sama bopp, kenn du ma nettali ma ko.
لقد جعله السجناء نورا لأبصارهم، واتخذه الحراس معينا لهم في أمورهم.
Léegi Yusuf mujj na nekk leer, nekk na seen leeri bët, ñëpp bëgg nañ ko, topp nañ ko ci ginnaawam.
ولكن كان من المفروض أن يعاقب في السجن ويجازى.
Mais li ñu tëraloon kay mooy ñu mbugal ko, duma ko, loolu lañ bëggoon, waaye bànneex taxul woon ñu kii.
هل تظنين أنك قمت بإذلال يوزرسيف وغل يديه؟
Yow toujours daal da nga bëgg di toroxal Yuusuf rek, ah.
في الواقع أنت مخطئة، لقد قمت بإنقاذ يوزرسيف من شراكك.
Yow da ngay juum soxna si. Ah, Yuusuf kay yàlla xettil na ko ci say pexe.
لقد جعل من سجن زاويرة روضة غناء.
Léegi palais ba dafa mujj, kaso ba dafa mujj nekk jardin bu rëy ci moom.
فهو لم يبرع فقط بإدارة قصري، بل فعل ذلك في السجن أيضا على أحسن وجه.
Moo na mu doon jiitee sama palais bi, noonu lay jiitee nga xam ne mooy prison bi, ñëpp a ngi ci ginnaawam léegi.
أنا فرح كون يوزرسيف قد أمكنه النجاة
Man damaa kontaan ci yi nga xam ne Yusuf nekk na ko, mucc gi mucc ci say pexe, mucc gi mucc say pexe, man kontaan naa ci.
من شراكك.
Ah, soxna si day kaani waat nañ ko ndeysaan. Cey, allahu akbar. Xam ngeen mbokk yi, kii moo gën a. Léegi ñu laaj leen benn laaj: waaye ndaw si ak mbokk Yusuf yi, kan moo gën a feebar? Ko question la boo xam yéen a koy tontu, ku ci gën a feebar.
ما الخطب سيدتي؟
Soxna si, lu xew?
لقد حصدنا الخيبة من جميع خططنا.
Ñun pertaat nañu, suñu plan bi perte daanuwaat na.
يوزرسيف لن يقبل الاستسلام لي مطلقا.
Yusuf du def li ma bëgg, du ma jébbalul ci samay bëgg-bëgg.
هل يرى فيما يمر به الآن عقابا ليقبل الاستسلام حتى ينجو منه؟
أرى أنك قد قبلت بالهزيمة باكرا،
Est-ce que gis nga benn mbugal bu tax Yusuf jubal jébbalu?
لكن السبل لازالت مشرعة أمامنا.
Nee na ah, yow dalal sa xel, waaye ba tey yoon yi jeexagul.
عندما تكون نديمتي مغفلة على شاكلتك لن تكون النتيجة أفضل مما يحصل.
Man sàggante gi nga sàggan ak plan yu daanu yi nga may jox yépp dama cee doyal man.
كل ما أفعله إنما هو لنيل رضاك.
Lépp lu ma def rek ngir bëgg sa ngërëm la moo tax ma def ko, waaye yéenu ma ci woon loolu.
كل ما أريده هو أن أحقق كل آمالك.
Lépp lu ma bëgg rek mooy réaliser say bëgg-bëgg, defal la li nga bëgg.
لا تحزني،
Waaye bul jàq, bul jàq.
أخبريني،
Léegi wax ma nag,
ما الفكرة التي تجول في رأسك؟
léegi ban xalaat nga amaat fi mu nekk nii? Ah, ma ngay xalaat de.
لا تدعي الأمر يمر بسلام عليه. أسلبيه النوم الهنيء.
Bàyyi mbir mi, bu ko bàyyi muy yomb noonu.
ولكن كيف؟
Dalalal sa xel, da nga am beneen plan.
قومي بإغراء رئيس سجن زويرة لكي يقسو عليه.
Nan la? Léegi da ngay fexe ba xiirtal ka nga xam ne moo jiite kaso bi mu duma Yusuf. Na ko duma daal. Amaana bu ko duma, bu dumay mettee dana def li nga bëgg.
تعتقدين أنه سيستسلم؟
علينا أن نجرب شتى السبل على كل حال.
Yaakaar nga dina def li ma bëggam? Ah, nañu testé ay yoon yu bare bare, nañ làmb yoon yu bari rek. Moom fekk deful li nga bëgg daal, ñu làmb beneen rek.
سأفعل أي شيء قد يوصلني إلى بغيتي.
Waaye man yaakaar naa ne boobu dina baax. Dinaa def lépp loo xam ni dana ma jox li ma bëgg.
إن هدفي من سجنه وحبسه هو استسلام يوزرسيف وليس إبعاده.
Sama jubluwaay daal, li taxoon ma tëj ko mooy Yuusuf defal ma li mu bëgg, waaye bëgg moon Yusuf mu sori ma wax dëgg. Li taxoon ma tëj ko mooy pour mu def li ma bëgg rek.
أنا لا أحتمل أبدا بعده عني.
ما دام السجن قد روض فيوزرسيف لن يبدي الطاعة لك.
Man Yusuf sori gi ma sori mënuma kaa dékku. Bu dee kaso bi dana ko yar kay, dana dem def li nga bëgg. Yow da ngay fexe ñu indi ay plan yu bari rek, amaana di nga daj boo xam ne dana def li nga bëgg. Mbokk yi, gis ngeen Yusuf mi ngi noonu ci ñaareelu journée ci fi nga xam ne mooy travaux forcés bi.
لماذا لا تقوم الآلهة بأي عمل من أجل تخليصنا من هذا السجن؟
Lan moo tax Yàlla yi jéemuñ benn pexe pour xeet li ñu fii ñu nekk?
وما الذي يمكن أن يفعله آمون؟
Waa Amun moom, Yàlla ju mag ji moom, lan lañ mën a defal?
أنا لا أعتبر آمون مقصرا. المقصرون هم أنتم إذ تتوقعون من حجر بلا حياة أن يقوم بمساعدتكم.
Yaakaaruma ni Amun moo gàttañ lu de. Ñi gàttañ lu mooy yéen ñii, yéen ñi fekk ay xeer yu dundul ngeen leen di jaamu, di leen ñaan pour di leen sàkku it pour mu dimbali leen.
إن هذه الحجارة التي نحن مشغولون الآن بتحطيمها لنجعل منها أشكالا، ما الذي يميزها عن آمون؟
Xeer yi nga xam ne ñi ngi di soxla pour jéem koo toj tasaare ko nii, lan moo ko ràññetle, lu ko ràññetle ak Amun?
إن آمون نفسه عاجز وغيره يرعى شؤونه.
Amun dafa tale, keneen moo koy sàmm di ko taxaw.
مع ذلك تنتظرون أن يهب لنجدتكم؟
Ba pare ngeen di xaar pour mu dimbali leen, mu sauver leen.
إذا من ذا الذي نلجأ إليه عند الخطوب؟
Kon kan mooy ki nga xamee ni ci moom lañu war a wéeru pour mu dimbali ñu?
وممن نطلب العون؟
اسألوا وعقلوا، جدوا لأنفسكم إلها لا يكون محتاجا، بل يكون قويا ومقتدرا يمكنه أن يخلصكم مما أنتم فيه.
Ci kan lañu war a sàkku ndimbal kon Yusuf bu dul Amun? Am leen xel ca déglu. Jox leen seen, wutal leen seen bopp Yàlla joo xam ne soxlaalul kenn, ku am doole lay doon, ku am kàttan lay doon pour mën leen a génne ci kaso bi ngeen nekk ak jafe-jafe yi ngeen nekk. Faaw ngeen xalaat beneen Yàlla, waaye du Amun de. Allahu akbar. Mbokk yi, commencé nag di liggéey ci beneen phase. Gis nga def na, yëgu na ci wàllu développement, wàllu société social, ci dimbalante ba seen xol yi mi ngi koy commencé moom.
وأن لنا أن نجد إلها كهذا؟
Ñëw gu njëkk gi ak ñëw gi bokkul.
نحن لا نعرف ولم نعهد إلها غير آمون ورع وإيزيس.
Nee na ko ah, ñun daal xamuñu nag, amuñu beneen Yàlla, xamuñu beneen Yàlla bu dul Amun, moom rek lañ xam nag.
لا ضرورة للبحث، إنه في كل مكان.
Waaye du tee ngeen gëstu nag.
الإله الذي لا تنفك تذكره، ألا يأخذ أموال الناس ظلما وزورا؟
Yàlla ji ma leen di wax mi ngi place bépp. Yàlla ji ngay wax daal Yusuf, waaye day jël alalu nit ñi di ñu tooñ, ah, di jël ci jigéen ñi gën a rafet,
ألا يتخذ من النساء الحسنوات خليلات له غصبا كما يفعل آمون؟
وكهنة معبد الإله الذي تذكره ألا يستقوون على الناس ويضلونهم؟
ah, comme ni koy yeneen Yàlla yi doon këfe. Ah, Yàlla jooju ngay wax daal, est-ce que du dañ leen di duñ mën a dimbali nit ñi ak yooyu?
إن الإله الذي أقصده لا يفعل أي شيء مما ذكرتموه، بل هو يستقبح هذه الأفعال.
Yàlla ji may wax day, yi ngeen wax yëpp Yàlla yooyu duñ ko, Yàlla ji may wax du ko def. Yàlla jooju bëggul jëf yooyu, du ko def.
إنه رؤوف رحمن رحيم.
Ku bare yërmande la, ku yërmande yërëm jaami àdduna ak àllaaxira la, waaye ku ñeewante la. Allahu akbar. Waaye waa jaa ngi koy déglu de, waa jaa ngi koy déglu de.
Am na lum nar nag, xam naa. Mbokk yi, liggéey ba jeex na, gis nga ña ngay ñibbi nag. Gis ngeen Yusuf, mbokk yi, ñëw gu njëkk gi njëkkoon a ñëw ci liggéey bi, maanaam ci travaux forcés bi, da leen doon dimbali, di leen taxaw, ko sonn mu dimbali la, waaye waaratewul woon. Waaye gis ngeen ñaareelu ñëw bi, mu bàyyi leen ñoom ñu dem ba sonn, ba wax ni ñun daal war nañu wut ku ñu dimbali, Yàlla ju ñu dimbali, Yàlla ji ñu doon jaamu doon leen ñaan ca biti muy Amun, war nañoo dimbali. Mu doog a xam ne nag kon waaraate jot na, mu daal di dugal nag ni leen Yàlla joo xam ne day xeer la, comme xeer yi ni ñuy dumaa xeer yi, di Yàlla joo xam dafa soxla ñu taxaw ko, jàppale ko, yaakaar naa mënul mënuñoo xettali. Ñu ne ko yow kon ban Yàlla, fu ñu wute Yàlla koo xam danañu dimbali xeetali ñu? Mu ni mooy ki nga xam ni mooy borom yërmande ju daj gi ci àdduna, soxlaalu nit ñi dara. Ñu ne ko ah, Yàlla ñi ñu xam kat mooy Yàlla joo xam dañuy laaj alal, di ñu di jël suñuy alal, di laaj suñuy ndimbal. Mu ni kooku mu ci jublu du kooku day, mooy ki nga xam ni moom soxlaalul kenn dara, mooy borom kattan. Kooku su ngeen ko ñaanee bis dana ñëw mu génne leen fii. Gis ngeen leçon boobu la Yusuf joxe, jàngal leen tawxiid, wéetal Yàlla ci ay man-manam,
كالتالي.
هاي، أريد التكلم مع كدمان.
ci ay jëfam. Kii lu mu bëgg? Hey,
ما الأمر؟
dama bëgg gis ak Kidamen.
هل اشتقت للسياط مجددا؟
Lu xew? Da ngaa bëggaat ay yar, da ngaa bëgg ñu duma waat la na.
إنه أمر مهم.
مهم؟
Ah, mbir mu am solo, li ma koy doy am na solo de, lu am solo.
إن لم يكن كذلك فهيئ نفسك للجلد.
Bu amul solo day préparel, xamante nañ leen duma waat.
حسنا، موافق.
Na baax.
تعال.
D'accord naa. Ndeysaan. Léegi nag mbokk yi, waa ji lan la nar?
وماذا بعد؟
Mimi fer kapte lan la nar?
هل سمعت حتى الآن أقاويل وأحاديث يوزرسيف؟
Lu xew? Ndax dégg nga ay wax ak waxe Yusuf?
كلا.
Dégg nga koy dégg? Déedéet, dégguma ci dara.
هل تشكو أحاديثه من شيء؟
أحاديثه مملوءة بالباطل، فهو لا يعتقد أصلا بآمون العظيم وسائر آلهة مصر، ويقوم بهتكها والسخرية منها.
Dafa am ay jàmbat. Li mu doon wax yëpp ay caaxaan la. Moom gëmul asnam, gëmul ki nga xam ne mooy Amun, da koy saboote. Fu ñu nekk rek day saboote Yàlla yi muy Amun.
وكيف عرفت ذلك؟
سمعت حديثه، فهو لا يتردد أبدا.
Noo ko xamee? Dama dégg tey waxtaanam.
إنه يدعو علانية إلى التوحيد والإيمان بإله غير مرئي.
Sikki sàkkawul. Mu ngi woo nit ñi ca kaw ci wéetal Yàlla ak gëm Yàlla joo xam ne du yàllay waa dëkk bi, du yàllay Amun.
يكفي أن تتنصت إلى حديثه للحظات لتكتشف الأمر.
Moom la leen doon def. Kon na nga déglu baax ay waxtaanam ca bàyyi ci xel.
اسمع يا نينفركبتح، إن يوزرسيف حسب اعتقادي إنسان شريف وهمه الأوحد هو مد يد العون للآخرين.
Ñu ne far kepte déglu ma. Yuzarsif, man li ma jàpp daal moom mbiram mooy fexe ba boole nit ñi, dimbali leen.
ومنذ وطئت قدماه سجن زاويرة أخذت أوضاع السجن والسجناء تتحسن، وقل مقدار التعديات والمخالفات في صفوف السجناء.
Depuis bi mu nekkee kaso ba léegi taxaw fexe na ba kaso bi ñi fi nekk ñëpp seeni mbir baax na. Ñi nga xam ni wuute woon nañ defaraat na seen diggante.
ولكن ماذا بشأن إيمان السجناء؟ أنا قلق جدا على إيمانهم.
Léegi nag moom mbiram ak prisonnier noo ko jàng, man tiit naa ci moom de.
إيمان؟
Waaw, buy def loolu tamit mi ngi yàq seen pas-pas yi, seen yàq seen ngëm-ngëm.
كلا.
Mu ni ngëm ngëm déedéet kay.
أنت قلق على سلطتك وزعامتك على السجناء وليس على إيمانهم.
Yow daal doole ji nga amoon fii ci kaso bi, jiite woon leen, di leen jaay doole, jàpp leen sa njiit, loolu moo la metti.
إن أقدمت مرة أخرى على الشجار مع يوزرسيف أو أهنته فسوف تعاقب بقسوة.
Boo fi ñëwee tey di ma jéem a kalaamee ak Yuzarsif, danaa la caw-caw yu metti. Yow la nga amoon nga ñàkk rek moo tax ngay boole.
هذه المرة سامحتك، لكنك ستعاقب في المرة المقبلة.
Tey moom de, tey moom baal naa la moom, bii moom baal naa la, waaye boo fi ñëwee tey di jéem a boole naa la caw laggal cey. Kon lam amoon ba lam bëggoon amu ko, ndaxte waa ji xam ne Yuzarsif nee na ko Yuzarsif bi mu duggee ci kaso ba léegi melokaana waa kaso bi soppeeku na, boole na xol yi, taxaw na leen, dimbale na leen, lépp loo xam ni ak njaay àll la woon fexe na ba dindi ko fi, mi ngi defar seen xel ak seen xalaat yi. Kon yow doole ji nga amoon rek, loo bëggoon gars yi defal la ko, loolu daal nga ñàkk, moo tax nga naan da ngay boole. Bis bu ma la déggatee nga naan da ngay boole rek ma cawaat la. Waaye mbokk yi, gis ngeen Yuzarsif toujours rek.
هاي نينيفر، ما الذي أردت قوله للموقر كيدامين ها؟
Nemifer.
كان يقول البهتان على يوزرسيف.
Waaye Nemifer moom lu mu doon wax ak kilifa gi, da doon jéem a naral di waxal dëgg lu dul Yuzarsif.
لقد أراد تأديب السيد كيدامان عليه، ولكنه تلقى الجواب المناسب.
Dafa bëggoon Kidamin dal ci kaw Yuzarsif, waaye tontu nañ ko nag. Kilifa gi tontu na ko. Mbokk yi, gis ngeen kaso baa ngi noonu. Waaye ñu xool ba tey Yuzarsif ci lan la nekk. Kon ñi am nañ kóolute ci moom, seen xel dal na ci moom, waaye ñëpp a ngi nelaw, mu toog di leen garder, di leen surveiller, xool ndax amul ku tëdd tëdd mu metti, ndax amul ko feebar, ndax amul ko am jafe-jafe. Moom loolu mooy itteem. Itteem du boppam waaye nit ñi la. Itteem du boppam waaye nit ñi la. Seet ku ci liw la mu doon war a sàngoo mu sàngee la ko. Waaye tamit xam ne ni kenn rek moo jare defar ci kaso bi, Léegi kooku lay jëm ni ci itteem, jéem a seet nan lay fexe ba dimbali ko moom tamit. Cay ndeysaan.
سمعت أنك وشيت بي عند كدمان.
Dégg naa danga ma doon boole Kidamin.
سأفعل أي شيء ممكن من أجل هلاكك.
Lépp lu ma mën a def pour nga dee danaa ko def. Man loolu mooy samay pexe.
أنا لم أسئ إليك حتى الآن. حاولت فقط أن أمنعك عن الخوض في الباطل.
Man pourtant defuma la lu ñaaw de ba léegi. Man dama bëgg nga bañ a xuus ci ncaaxaan yi nga nekk rek.
إن الغل الذي تغذيه في صدرك سوف يفسد روحك ويحيل قلبك أسود.
Mbaa xam nga ni bañal gi nekk sa xol nga bañ ma ko da yàq sa ruux.
أنا أسعى لأن نصبح صديقين.
صداقة؟
Man dama bëgg lépp lu may dox rek pour ñu nekk ay xarit.
لن ترى مني غير العداوة ما دمت حيا. ادعو ربك أن لا أجد فرصة لذلك.
Maa ngi yow xaritoo, man noonee rek laa séq ak yow.
رغم ذلك كله لم ينقطع أملي.
Yow koy ñaanal Yàlla ma bañ a am pexe, waaye ma pexe naa la faat. Waaye sama yaakaar du tas de, man nag sama yaakaar du tas. Lépp lu ma man tamit ci bépp pexe bu ma man ak xalaat bu ma man pour nga baax rek dinaa ko def. Mbokk yi, gis ngeen ñaari yëg-yëg yooyu wute na. Kii moom nee na lépp lu ma xalaat rek pour rey Yusuf dana ko def. Yusuf ni ko man lépp lu ma xalaat pour nga baax rek naa ko def. Waaye daa mel ni day gis ngeen Yuusuf ma nga ca kaso, waaye am na ñu fay jëm de, am na ay gan nag. Mooy lan? Ke nga xam mooy Zuleyxa ak Kalimama, ñoom ñu ngi koy seeti. Mi ngi mel ni bi Yusuf nekkee ci teen ba rek, mbokkam yi ni ñu sonne woon nekk ci biti, Yusuf nekk ci xel mu dal, nekk ci biir teen ba xelam dal, mbokk yi nekk ci biti sonn lool. Gis nga noonu la mel fii tamit ci kaso bi, xelam dal na, amul benn jafe-jafe wax dëgg Yàlla.
الموقرة زليخة زوج بوتيفار جاءت لتفقد السجن.
Zuleyxa soxna Côte d'Ivoire ñëw na pour seet ci kaso bi.
حضرتك دمان.
Ki demeen
الموقرة زليخة زوج حضرة بوتيفار جاءت لتتفقد السجن.
Potifar ñëw na, soxna Potifar ñëw na pour seet si la muy kii.
رافقها في الجولة أنت.
Nee na ko yóbbu ko ci tuur yi, maa ngi ñëw. Gis ngeen ko ma ngoog, nee na ko léegi na dem, na ko dugal ci kii bi, mi ngi ñëw fekk ko fa.
تحية للسيدة زليخة.
Ñu ngi nuyu Zuleyxa.
تحية الآلهة عليكم وعلى سائر الحراس.
Yàlla na leen Yàlla ji.
أهلا بك في سجن زويرة المنسي والمتهاوي.
Ñu ngi lay dalal ci fi ñu wax kaso bi nga xam ne moom la ñu tuddee.
لا أظن أنه لازال يمكن وصف سجن زويرة بالمنسي والمتهاوي بوجود يوزرسيف،
Nee na ko jàpp naa ni daal
فأيما دار وطئته قدماه أحاله عامرا على أهله.
melokaanu kaso bi daal bëgg niñ ko bëggee woon melul noonu.
نعم سيدتي، علي الاعتراف إن هذه الحقيقة لا يمكن إنكارها، فقد أحيا يوزرسيف بأعماله سجننا، فأصبح موضع احترام من قبل الجميع.
Nee na ko Yuusuf tamit loolu li mu fi nekk moom kenn mënu ko weddi. Ñépp dañ koo bëgg, ñépp dañ ko respecté.
لكن يوزرسيف ليس سوى عبد آبق، وقد أرسلناه إلى السجن لكي يعاود طاعتنا، ولم نرسله إلى زويرة ليمضي أياما سعيدة هنيئة.
Yuusuf du lenn dul ab jaam bu dawoon, dañ ko andi woon pour ñu yar ko loolu la. Waaye andi ma woon nag pour mu nekk fi ci bànneex, loolu taxul moo andi ko fu.
لكن سيدتي، السجن
Waaye soxna si,
وبمجرد أن تم حرمان السجين من حريته فهذا عقاب ليس بالقليل عليه.
xam nga kaso moom nekku fi, defuñu ko pour nag muy xañ nit ñi seen liberté.
فضلا عن ذلك، إن السجناء يتم إجبارهم على العمل الشاق والمتعب في مقالع الحجارة وفي أماكن أخرى، وهذا بحد ذاته عذاب شديد.
Mën nañ leen a forcer nag ñoom ci ay liggéey yu metti ak yenn kii, waaye nag day tolloog la ñu def rek.
اسمع حضرة كدامان، لقد جاءت الموقرة زليخة إلى زويرة اليوم لتشاهد عن كثب وبأي ثمن مقاساة يوزرسيف العذاب.
Déglul bu baax ki demen. Soxna si dafa ñëw, dafa bëgg am lu mu gis, lu mu ko jaral rek jar na, lu mu ko jaral rek mën na la ko jox, waaye dafa am lu mu bëgg nag.
أنا لا أفهم مثلا أي نوع من العذاب؟
السياط،
Ban façon mbugal bi ngeen bëgg daal ngeen ñu mbugal ko Yusuf daal xaw ma ko.
أنا أريده أن يجلد،
Mu ne dafa bëgg ngeen duma ko, dama bëgg ñu duma Yusuf, loolu laa bëgg duma.
كما وأنني أريد أن أسمع صوت أمي.
Dama bëgg ñu koy duma muy jooy may dégg, loolu laa bëgg. Jooy Yusuf laa bëgg dégg tey, moo fi indi. Comme que dégg naa bànneex la fi nekk moom, gis nga jéem ko ger jox ko xaalis. Ah sey ndeysaan, mooy gis ngeen ger gi ni mu baree. Moom kilifa la daanaka, moom dañ ko jàppe Yàlla ci dëkk bi, mooy kilifa ak buur bi.
حاضر سيدتي، سأفعل ذلك، سوف أنفذ أوامرك، لست أدافع عن يوزرسيف.
Bu laajoon rek mënoon naa kii saa ñu duma ko. Nee na waa loolu dinaa ko def, li ngay say ndigal dinaa ko wéyal. Yuusuf nag duma ko dimbali,
انتظراني هنا وسوف أعود من ساعتي.
xaar leen ma, maa ngi ñëw léegi. Ah gis ngeen nag jox nañ ko xaalis ni ko léegi dañoo bëgg nga duma ko muy jooy ñuy dégg, ndax dina yem ak duma yañ doon duma Apophis muy jooy.
يوزرسيف.
Yuzarsif.
لقد جاءت الموقرة زليخة وهي مصرة على مشاهدتك تتعرض للتعذيب.
Waxtaan ceeg moom. Zuleyxa ñëw dafa bëgg ñu lay mbugal, ñu lay duma, loolu la bëgg.
وقد ذهب سعي في إثنائها عن رأيها أدراج الرياح.
Bëgg naa nag wëlbati xalaatam waaye bañ na.
جاهز في خدمتك.
Nee na ko pare naa pour defal ko li mu bëgg, defal leen li ngeen bëgg. Cey, pare naa de.
قيدوا يوزرسيف إلى العمود وسط السجن.
Kon yow yeew leen Yuzarsif ci bant ba. Allahu akbar. Nee na Zuleyxa ñëw na, li mu sàkk pour ñu duma la muy gis. Bëggoon naa sax wëlbati xalaatam waaye nanguwul. Mu ne man pare naa, man Yusuf pare naa de. Feeg daal duma mooy Yàlla rek, luñ ma teg mën naa koo
وما يعني
لماذا تقيدونه؟
tegoo. Li ngeen di def, lu tax ngeen ko yeew, lu mu def?
يريدون جلدي بالسياط.
شيء. Neen dañ maa bëgg a duma ay, dañ maa bëgg a dóor ay yar.
تحملوا قليلا فهؤلاء
Waaye maa ngi leen di ñaan ngeen muñ seen xol yi rek, muñ leen rek. Dañ leen a forcé, ñii dañ leen a forcé pour ñu dumam, waaye sax ñoom bëgguñu ko. Moo ko yar yaa ngay dal de. Allahu akbar. Cay gaa yàlla, gis nga ñoom Binarus ñëpp a jaaxle nag. Ba tey xamuñu lu mu def. Ba tey li jaaxal nit ñi mooy lan la Yusuf def pour ñu koy duma. Waaw, kono saa ngi noonu nag ndeysaan di ñëw pour seetaan duma yi ak déglu jooy yi ab yonent mbokk yi ñuy duma. Xam ngeen ni loolu àdduna bu tukki la. Waaye nag ndeysaan noonu la nattu moom, noonu la ñaanoon na Yàlla, Yàlla dëgëral ko ba lépp luy nattu ak mettit ci kaso bi mu mën koo dékku. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis ngeen def nañ ko lu mel nii, boole nañ ko ba mu demee Taif, boole nañ ko ay xaj, boole kook dof, boole kook ay xale, ñu koy sànni xeer ak di ko duma, lépp mu ànd ak mettit waaye muñ rek. Moom daal li mu ñaanoon Yàlla mooy Yàlla dëgëral ko ba mission bi mu bëgg a def ci kaso bi mu àggale ko. Lépp loo xam ni dana gàllankoor mission bi, lu metti metti na ko dékku, waaye na mission bi jàll. Allahu akbar.
كفوا عن أذيته، ما الذي تفعلونه؟
Bàyyi leen lor gi ngeen koy lor. Lan la li ngeen di def ni mooy lan? Lii du yëfu nit. Allahu akbar. Ah, sama gaa yi jommi nañ de. Hawla wala quwwata illa billah. Gis ngeen mi far kapte moom daa kontaan, ma ngi koy yuuxoo de. Hey, allahu akbar. Chet tet tet tet. Lu tax defal li ma bëgg, jox ma sa bopp? Mu ni ko mukk, mooy Yàlla moom jar na bakken bi des ca, waaye du ma mooy Yàlla. Ndaxte mbokk yi ñu bàyyi ko xel, ba mu nekkee ca biir teen ba ñaanoon na Yàlla ni Yàlla dee jaayante nag yow ni duma la mooy benn yoon.
توقفوا.
Taxaw leen.
هذا يكفي.
أخفضي صوتك.
Doy na, doy na. Déedéet, yow da ngaa bëggoon mu jooy kay, jooyagul, bàyyil ba mu jooy ba pare. Mu ni bëgguma dégg beneen baat, arrêté leen yar yi. Cey, allahu akbar.
توقفوا، هذا يكفي.
Arrêté leen, taxaw leen, bàyyi leen duma yi.
فكوا وثاقه.
Doy na, tekki leen ko.
أرجوك سامحني.
Yusuf, ma lay ñaan nga baal ma nag. Lii bëgguma la woon a duma.
حيلة بوجود زليخة.
Waaye du samay pexe.
من الممكن أن تتنبه لأمري إن تظاهرت بالتعذيب. لم تكن بيدي حيلة.
Awma benn pexe pour lii.
لا عليك.
Waaye ndigal la muñ ma jox. Nee na ko amul benn problème, baal naa la. Allahu akbar. Gis nga day baale ci saasi. Alafu inda al maqdara, baale ci bi nga mënee, waaye tamit as-sabru inda sadamatil ula, moñ ba nga xamee ni métit ba door na. Nee na waa ji baal naa la ci saasa. Allahu akbar. Cay, moo tax góor Yàlla du fayu. Moom armée bi gën a am doole mooy muñ. Waaye soxna si amul li mu bëggoon de, jooy di dégg ko. Cay ndeysaan,
انطلق.
Demaral, nee na départal. Mbokk yi, gis nga yonent bi noonu la def Taayif, bañ ko dumaa ba dumay metti, ba ko malaaka bi ne ndax ma daaneel montagne seen kaw, dañu baal leen, ñoom dañoo xamul. Yaakaar naa ëllëg Yàlla génne ci ñoom ñuy wax la ilaha illa Allah. Ca loolu mooy objectif am, ca loolu mujj na ko am.
يوزرسيف.
Yuzarsif ndeysaan ku am yar la, ku ami teggin la. Moom mënoon naa toog fa mu toog rek daal di wuyu, waaye déedéet, ci yar beeg teggin gi dana ñëw wuyu ji kilifa gi, ndaxte loolu leçon yi la yu muy joxe it. Moom jàngaleetul ci wax, waaye day boole jàngale ci jëf, même ci comportement.
ما إن رأتك تتعذب حتى صرخت: توقفوا.
Lan moo tax yuuxoo biñ lay duma?
لا أريد أن أسمع.
Dégg soxna si moom sax da doon wax ne bàyyi leen ko, bu leen ko dumaati, doy na. Mu daal dem yoonam. Zuleyma xaadaa yéeme.
كغضب قساة القلوب.
Meram bokkut ak meru borom xol yu wow yi.
حنان الطيبين.
Cofeelam bokkut ak borom ñi borom xol yu rafet yi.
على أمرها ولا حنان.
Nee na ko iñaanam mënta not ay mbiram. Moom dafa feebar, beneen feebar la am. Allahu akbar, bokkut ak nit ñi xol. Moom dafa am feneen fu muy yëgee. Waaye dégg nga li ko waaj a wax, nee na ko
عاقبوك من أجل زليخة؟
Da ngaa bëgg a wax kon li Zuleyxa moo taxoon ñu lay duma? Waaw, moo joxe woon ndigal pour ñu door ma de. Cëy gars yi di nee nañ kii fu mu ko toppee, waay moom daal ay at ci kaso bi ba tey mi ngi ci moom rek, fexe bu mu tëral mu rëcc rek moo di beneen. Waaye mel na ni mu Yusuf ak mbokkam ya ñu nekk ca biti, Yusuf nekk ca biir teen ba, waaye xelam dal, mu nekk ci jàmm ak salaam. Ñoom amuñu jàmm, waaye ndaw si tamit noonu la mel. Waaw, feebar bi fi mu nekk dafa lëmbi jëmm jëpp ba jaxasoo ak deret ji. Fi mu nekk ndeysaan kenn rek moo ko mën a faj, mooy yonent Yàlla Yusuf, ndaxte dafa am feebar yoo xam ne docteur yi mënuñu koo faj nag.
إلى متى ستبقين جليسة الغم ونديمة الحزن وحليفة الأسى؟
Feebaru xol. Yonent rek ko koy faj. Nee na ko sa njàqare gi nga nekk ak lan moo koy dindi? Est-ce que am naa beneen yoon? Pareegul.
ألف ضربة بالسيف وألف طعنة بالرمح أهون على قلبي من الفراق حتى ولو ليوم واحد.
Nee na ko dóor ma fukki junni junni jaasi, jam ma fukki xeej junni xeej moo gën a oyof ci man lii nga xam ni moo nekk sama xol.
لا أدري متى أطيع قلبي ومتى أعصيه.
Sama xol bi daal xawma kañ lay attan lii.
قال لي يوما: قيدي يوزرسيف، ففعلت ذلك.
Bis nee na woon sama xol nee na moon takkal Yusuf.
نفس القلب يقول لي الآن:
Beneen xol bi dañ mi may wax lan? Bàyyil Yusuf. Sama xol bi waxoon na ma yeewal Yusuf, takk ko, léegi nag tëj ko.
قمت بسجن يوزرسيف
Bii mi ngi may wax Ah, bàyyil Yusuf.
لماذا؟
Man daal li ma jaaxal mooy lan moo tax ma tëj Yusuf rek.